Tidiane, xibaar yi dañ koy tàmbali ak tabaski 2023. Mu mel ni Sénégal ren yi tamit dañoo nar a am ñaari tabaski.
Ñaari tabaski, suñu sukkandikoo ci ñaari organisation musulmane yooyu, tàmbalee ko ci Commission nationale concertation sur le croissant lunaire. Ñoom ñi nga xamee ni daje nañu démb fële ca RTS, ñoom nag ne nañu tabaski bi dinañu ko célébrer 29 ci weeru juin bi ñu nekk. Dañ ci teewlu explication coordonnateur yi, imam Oumar.
Ci dimanche ji séentu nañu weer bi, séentu nañ ko ut ci réew mi yëpp. Amul fenn fu weer bi feeñ ci dëkk bi wala ci réew mi. Juboo nañ ci ak kilifa diine yëpp ne weer bi feeñul fenn. Kon nag day nekk weeru 30 fan bu mat sëkk. Kon nag talaata it tombeek 20 fan ci weeru juin bi ñu nekk mooy nekk fan bu njëkk. Talaata 20 fan ci weeru juin bi ñu nekk mooy nekk fan bu njëkk ci weeru tabaski ji. Kon nag comme noonu la te noonu la, alxames 29 ci weeru juin bi ñu nekk, muy le 29 juin, mooy nekk tabaski ji, incha Allah.
Ci jamono jooju nag, Coordination des musulmans du Sénégal ñoom nee nañu tabaski bi dinañu ko célébrer àllarba 28 ci weeru juin. Dañuy teewlu seeni porte-parole.
Yàlla dogal na gëstu nañ ko ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal, waaye li nga xam ni am nañ ko ci xabaar moo di ni ëllëg ci altine ji mooy bis bi nga xam ni moo njëkk ci weeru Zulhijja, muy bis bi njëkk ci weeru tabaski, muy tolloog le 19 ci weeru juin 2023. Kon weer wi mi ngi feeñ ci Arabie Saoudi, fa lañ am xabaaru feeñte gi. Kon talaata la 27 ci weeru juin mooy tombeeg bisu taxawaayu Arafat. Kon bisu tabaski bi day tolloog àllarba le 28 juin 2023, mooy tolloog fukkeelu fan ci weeru Zulhijja, mu nekk bisu tabaski. Kon commission baa ngi ñaanal jullit ñépp.
Ñu woy ci xibaar yi ba léegi, Cheikh Tidiane Diawo, wax ci Pastef ba ca Matam. Ñoom nag affectation bu Ngagne Demba Touré ci région ba, ñoom dañoo jàpp ni ab sanction politique la.
Ab sanction la, bokk na tamit ci blocus ba am ca kër Ousmane Sonko. Ña ngi koy naqarlu. Ñoom nag nee nañu série d'interdiction yi bari na loolu te mënatuñu ko muñ, ba tax na ña ngay waajal wàcc ca mbedd ya ngir manifester. Dañ ciy teewlu reportage Ali Bander Niang ak El Hadji Ly.
Fay parti Pastef ci département bu Matam mer nañu lool ci li ñu ne noonu la kilifa yi dëkkee di leen interdire lépp lu jëm ci seen ay wàllu manifestation. Gannaaw bi leen ko préfet Matam gàntale, ñoom nag dañoo dajak taskatu xabaar yi, ñaawlu lu ñu mel, xamal ni 24 ci weer wi ñu dëgmal, mu neex mu naqari, daañu wàcc manifester seen naqar ci li ñu teg seen njiit di Ousmane Sonko.
Ku wax ñu jàpp tëj. Loolu nag liñ ci jublu, bëgg nañu kenn dootul ñemee taxaw ci kanam nit ñi wax, kenn dootul ñemee wane appartenance am ci Pastef. Mais loolu yàq seeni mbir la, sonal seen bopp la. Ñi ngi jaale suñ mbokk yi nga xam ne ñoo faatu, te ñi ngi ñaan président Macky Sall mu delloo si xelam. Te moment bi ñu toll, kuy jëfandikoo xelam lañ soxla, mais soxlawuñ kuy jëfandikoo dooleem. Sénégal ngay gis ñu rey nit, ñu taal bitik, ñu bàyyi rey bañ rey nit di wax taal biñ taal boutique. Nit ak boutique lan moo gën a fort? Nañ fexe jàmm am, nañ fexe réew mi dal. Ñiy wax nag naan Matam yëngatuwul, leneen yëngatuwul, ñooñu duñ leen wuyu. Parce que ñooñu liñ bëgg mooy kuy xam di taal di yàq, ñu wëlbati ko naan la yaa def lii ak defoo ko. Ñun ay responsable lañ. Damaa yaakaar ne bu amee kenn ku ñu war a waxal dara nag, mooy préfet Matam la ñu war a waxal. Préfet Matam mi nga xam ne ñun yoon moo ñu may suñu amee lu ñu naqari ñu demandé, ñu déclaré ko laa wax, ñu yëgal ko ko, génn wax ko nim ñu neexee, dox askan wi gis ñu. Préfet boobu di ñu tere loolu.
Gannaaw bi ñu siwalee affectation Ngagne Demba di kenn ci seen ñoñ ci biir Pastef, banxaas bi fii ci Matam xam ne nañu ñoom jël nañu logement gratuit ngir jagleel ko seen ñoñ moom mi nga xam ni nee nañu sax buy ñëw dinañ ko organiser la tertu.
Bu ñu amee patriote bu mel ni Ngagne Demba Touré ñu war ñoo fekk si, mënuñu lu dul bég si. Mais beneen côté bi dañuy am xol bu tàng, xol bu metti. Loolu nag war naa yee waa Matam gi nga xam ne bu ñuy sanctionné nit dañ ko fa yóbbu, yee waa Kédougou gi nga xam ne bu ñuy sanctionné nit dañ ko fa yóbbu. Ah kon ñoom suñu dëkk yi nii mu mel, état bi dafa mel ni dafa bëgg mu continuer noonu pour bu ëllëgee ku muy sanctionné mu yóbbu ko foofu. Nañ xam loolu, ah nañ xam ne état bi xam nañ ne ñun suñu dëkk yi neexul, Naqar kese moo fi nekk, coono kese moo fi nekk, ba ku mu bëgg a sanctionné ko ne fii la la jëm sil. Loolu nag ñun ñoo koy fajal suñu bopp.
Gannaaw kon seen ndaje ak taskatu xabaar yi, nee nañu itam daañu yebal ay nit ci journée de mobilisation bi nga xam ne Yewwi Askan woote na ko 25 ci weer wi ñu ne. Cité Kër Góor gi ca Ndakaaru.
Ñu teewlu tamit réaction directeur administration générale bu équipement nekk ca ministère de la Justice ci mbir moomule. Moom daal Abdoulaye Sy jàpp na ni fonctionnaire bu nekk ci Sénégal, fu ñu la affecté da nga war a dem. Moom nga xam ni tamit DAGE la, responsable APR, jàpp ni ku jàpp ni ay relents politique dafa am ci affectation boobu da nga juum. Ñu teewlu ko moom Abdoulaye Sy ci micro Ali Bandel ñoom.
Élément boobule certainement dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti laata ñuy tëj xibaar yi, bu dee noppi na, Cheikh Tidiane.
Voilà, ñu dem ci mbirum tàggat yaram, soxna Naata, ak gaynde yu Sénégal yi nga xamee ni démb la ñu yegg si ci guddi gi, la ñu yegg si ca Lisbonne. Ñoom nga xamee ni ëllëg la ñu war a daje ak Brésil. Loolu nag 19h lay am. Sénégal ci week-end bi mu match nul ak Bénin, ku nekk dugal benn bal. Ci jamono jooju nag Brésil moom fële ci Barcelone ma nga doon daan Guinée 4 bal ci 1. Loolu rek di wane ni nag match bu jafe-jafe la gaynde yu Sénégal di am ëllëg fële ca Portugal ci seen diggante ak équipe bu Brésil. Ci match boobu nga xamee ni sax ña ngi ko doon amal ca Cotonou ci samedi ji, jee nag dafa am, ndaxte suñu sukkandikoo ci ay xibaar yu bawoo ca fédération béninoise bu football, nee nañu ñaari nit ñàkk nañu ci seeni bakkan ak 15 nit ñoo xamee ni dañ ci jëlee ay gaañu gaañu. Ñoom nag nee nañu ubbi nañu enquête ngir rek situer responsabilité, xool jee jooju fa mu jógee. Ñu jeexale ko naata ci mbirum Ligue 1 sénégalaise ak résultat de 22e journée ci week-end bi. AS Pikine mi Chérif doon ngandalu ci vendredi bi, dañu leen fekki Jaraaf nga xamee ni daanaka mën nañ jàppe ni ñooy seen noon jamono ji ci championnat bu Sénégal. Daan leen 1 bal ci dara. Casa Sports moom dafa dalal Teungueth FC, daan ko 2 bal ci dara. Jàmbaar daan AS Douane 3 bal ci dara. Génération Foot, Guédiawaye Football Club, Génération Foot moo gagné 2 bal ci 1. Linguère bu Saint-Louis ak Stade de Mbour, 0 but partout. US Gorée tamit def match nul ci digganteem ak CNEPS bu Thiès, ku nekk dugal ñaari bal. Loolu tax jamono ji Génération Foot moom moo conforté place de leader am 44 points. Jàmbaar topp ci am 41 points. Casa Sports nekk ci ñetteelu place bi ak 39 points. Suñ demee ci bas tableau bi nag, CNEPS bu Thiès moom moo wëy di nekk lanterne rouge ak 11 points. Linguère de Saint-Louis nekk premier relégable ak 18 points. Mel ni équipe bu ñoom Mortala bi moom soo moyul Ligue 2 la nar a dem dëwën, soxna
Waay déet waay.
Noonu. Ah bon, lii moom c'est un problème mondial ah affaire.
Waaw, mais nun ko réglé fii ci Sénégal. Làmb ji yàq na ko, li dina yàq football bi.
Waaw, pare lii moom combat la boo xamee ni ñoom, bon, je pense que instance yi nekk sur le plan international ñu ngi ciy def liggéey, comme ni nga ko waxee aussi sur le plan national tamit. Foofu ñu dugg ci, parce que am na si yoo xamee ne sax dafa dem ba ay joueurs yoo xam ne dañuy bokk ci compétition bi sax dañuy nekk de connivence. Am na joueur boo xam ni mi ngi doon football benn équipe bu nekk Angleterre, première division. Tony, je sais, benn attaquant bu am doole sax ci première ligue bi. Temps yi rek sanctionné nañ ko sanction bu diis ci ay mbirum paris sportif la de c'est un joueur en activité. Mu wane ni quand même c'est un phénomène boo xamee comme ni nga ko waxee, suñ ci jógul mën na yàq sport.
Am na ci nawetaan yi, am nawetaan moo tax violence yi gën a yokk. Làmb ji aussi am na ci, am na ñoo xam dañuy parier sax.